Ñeneen dégg naa sama membre de coalition Diomaye wax ne mbir mi dañ ko war vraiment élucider mu leer.
Sëñ Bamba, waxuma la warul woon def sax 24 heures te ministre bi génnul. Ba pare jéggi naa sax ministre bi, procureur dafa war a autosaisir vite fait, parce que lii alalu askan bi la ñuy tudd fu mu toll nii, te dañoo woote jub jubal jubanti. Encore une fois, barki démb am na ministre bu ñu fi tuumaal affaire de milliards. Ci saa si la ko procureur woo mu ñëw wuy si pour leeral milliards yooyu noonu.
Ban ministre la?
Un ancien ministre laa bëgg wax.
Ah d'accord.
Waaw.
Ancien directeur.
Du woon ministre. Ministre des sports.
Lat Diop.
Waaw.
Après la doon ministre waaw.
Waaw, ministre la.
Mais ci ONAS moo taxoon ñu woo ko.
Waaw, mais moom laa ma ne am na fi ministre boo xamante ne ancien ministre boo Waaw, dañ ko tuumaaloon ci milliard, ci saa si ñu woo ko.
Man ne 3 millions sax mënuma koo am.
Ancien ministre la, parce que kii ministre bi mi ngi ci moom ba tey.
Titre bi.
Waaw, titre baa ngi ci moom.
Ok, allez-y, oui.
Donc tey li gën a garaaw ci affaire bi, Cheikh Dieng dafa joxoñ baaraam ministre bi, tuumaal ko.
Mais loolu coow waa ji doon wax naan dénkoon na ko xaalis ak yooyu la woon de.
Xaaral. Waaw, loolu laa wax.
Non, ki doon wax naan xaalisu 1 milliard.
Waaw, léegi dañ doon xool ndax xaalisu askan bi la wala luubal na ko wala luubalu ko, je pense bien. Mais dama ne li gën a garaaw, Cheikh Dieng dafa accuser ministre bi de njublang, de manipulation et de corruption.
Te nee na waxul lépp sax.
Waaye te nee na waxul lépp, am lu mu garder.
Oui.
Njublang bi ci benn, dafa ne ministre bi da ko bind le 9 août, ne ko affaire oto boobu xaw ma ci sa wàllu projet, affaire yooyu noonu moo tax nga jënd ko. Te moom nee na le 5 mu bindaat ministre bi tontu ko, nee na ko bi ñu may bind lettre bi fekk na man changé naa carte grise bi bu yàgg a yàgg depuis le 5 août. Carte grise bi maanaam nekkatul sama tur, ci turu société bi la nekk. Te nee na moom bi muy ñëw ci société bi dañ C'est grave.
Mais loolu c'est extrêmement grave. Xam ne directeur Sénégal société.
Waaw, Cheikh Dieng moo ko wax. Waaw. Nee na moom bi muy ñëw waa ji dafa ne ko société bi ñuy gérer affaire oto yi xaw ma, je sais pas.
Ban société?
Non, ci biir société bi ONAS.
Déedéet.
Non, ba bàyyi ma yeggali.
Mais sauf que aussi ci oto bi de gars yi dañuy jëf. dañuy Oto bi
Ba non, ba xaar ma yeggali.
Bàyyi ko mu leeral.
Le véhicule n'a pas été jënduñu ko.
Waaw, fa laa jëm de.
Du ONAS moo ko jënd. Dafa am société buy liggéey ak ONAS.
Synergie.
Société boobu moo am par pratique.
Ah non, moo tax Moo tax ma naan ko du ONAS.
ku falu mu jënd oto jox la. Waaw, d'accord, corruption la, mais il faut dire que c'est pas le directeur qui a demandé à ce que ñu jox Il faut sénégalais, parce que damay gis.
Non, problème bi tolluñ foofu. Tolluñ foofu. Bàyyi ko mu yeggale.
Mais li ma parce que damay gis.
Non, bàyyi ko mu Non, xaaral,
Waaw, je sais.
Est-ce que moralement c'est acceptable?
Waaw, d'accord.
Une entreprise.
Là, je suis d'accord.
Bu leen dagg.
Non, parce que non, parce que li tax ma wax Non, ça
Non, Thioune, non. Non, pas mu terminer.
Ça
Bu fekkee ne jël.
Man élément baax si du ma ko dagg.
Njëkk a wax.
Mais yow waxoo ko, xaaral rek, waxal.
Mais ça, S'il te plaît, ça.
Ngay defee sa débat bi.
Dama la ko ñaan rek.
Bàyyi ma tuuti.
Non, waxal, waxal, waxal.
Non, déedéet, déedéet. Dañuy dégloonte.
Thioune, allez-y.
Kii dafa wax ba ne ONAS. Ma ne ko ban société, mu ne ma ONAS. Kon xam nga ne xam naa li may wax pour bëgg mu repréciser li ngay wax nii.
Moo di yow lay waxal de.
Non, xam naa ne waxoo ak man, mais li ngay wax ne bàyyil mu jël après ba pare nga ñëwaat.
Non, man
Débat bi, non, xoolal.
Ça lépp ci biir ONAS la ça.
Non.
Neexee aussi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ki nga marché bi
Non, débat bi ni muy demee.
Élément, s'il vous plaît.
Débat bi ni muy demee.
Waxal.
Xam nga
Defaraat say propos après nga joxaat.
Xam nga fa laa jëm sax.
Élément Ñiy jël war a jël parce que dañoo am temps bu bëri bu ñu war a gérer.
Parce que xam nga fu ma jëm. Demal, demal, Thioune.
Voilà.
Léegi man dafa am.
Non, xam nga bu débat bi bëggee demee nii.
Non.
Non, da ngay wax ba yeggal, wax na ba daaneel.
Mais ñun sànq ba léegi ñoo koy dagg. May ko rek.
Non, Kan moo ko dagg? Kan moo dagg?
Man maa koy dagg.
Non, du loolu.
Waaye léegi maa la ko ñaan, bàyyi ko.
Parce que non, xam nga kii dafa wax ba wax ne société, ma ne ko ban société, mu ne ma ONAS. Xam nga kon li ngay wax ni man Voilà, nga ne société, mu ne xam nga kon xam naa li ngay wax.
société bi.
Mais soxlawuma pour di ko dagg.
Sauf que ça bi yow lay waxal.
Teel loolu, bàyyi kii wax.
Non, mais ça Ça
Non.
Sénégalais wax nga ak ñoom ba pare.
Man déedéet.
Ça débat bi jox kàddu ci waxal.
Non, xam nga kii Sëriñ bi.
Waaw.
Temps de parole bu doon dañ koy kii, man maa ci gën a tuuti.
Non, allez-y,
Dañoo nar a non, dañoo am temps bu ñuy waaw, man sama temps jógee ma bu heure bi jotee ma jaar nii génn.
Man li ma Mais ça man dama am lu ma bëgg a dafa am lu ma bëgg mu leer.
Thioune,
Man li ma wax dafa leer, dama ne.
Allez-y.
Dama ne les 80 millions, oto bii jar 80 millions. Du la société ONAS moo ko jënd d'ailleurs. Donc du directeur moo ko jënd. Dafa am lu fi amoon, même bu nekkul dëgg, loolu moo waroon am.
Mooy système.
Mën nga ko tuddee corruption.
Oui.
Wala defaral ma parce que dama la koy jox en guise de cadeau. Cadeau boobu warul am. Mais dama ne le directeur en question, Cheikh Dieng, du moom moo wax ne dama dem leen ngeen jëndal ma oto wala na ngeen ma jox oto.
Dara wóoru la ci. Xamoo ndax dafa dajeeg moom ci suuf wax ko dara wóoru la ci.
Mais noonu lay demee.
Waxi Cheikh Dieng la, keneen dana wax, keneen dana yow li ngay wax, yow léegi yow yaa ngi kàddu gi.
Mais ça Ça man Man nu may demee laa la Man dama ne Dama ne
Waxoo fi dara, dara nga fi waxut. Wóor lan moo la wóor ne du directeur moo ko wax.
Yow lu la wóor ne dajewut ak moom ci benn ngénte wala ci benn hôtel wala benn nangam ne leen jëlee leen Lu la ci wóor?
Ça, il n'a pas compris. Non, ça comprendre.
Wala maa Ça non, yaa war a yeggale.
Non, ça comprendre. Ça comprendre.
Dara yeggaleel.
Mais ça comprendre. Ça comprendre li may wax.
Non, comprendre naa bay bëgg a dee, na yeggale.
Maintenant, c'est bon, c'est
Non, c'est bon.
Ça après li ma wax neexu neexaa neexu ko.
Non, c'est bon, allez, bàyyi.
Li ma wax xanaa neexu
Non, mais du nga de du directeur bi moo jël. Non, du question neex wala dara.
Mais ça c'est pratique.
Lan moo la ci wóor yow?
Bàyyi ko mu jël parole rek.
Ak yow ban appareil de mesure nga mën a am ne du moom.
Élément, vous avez la parole.
Mais pare ko wax sama laay ma wax la.
Non, waaye itam su la ko soxlawut lool. Bàyyil ba sa taw tur ñëw. Ruubee ma ko wax fi dara, na bàyyi ba turam ñëw.
Jàng xuloo day jàng
Moo tax ma tontu balaa jàng dafa man maa njëkk a Ma ne yow débat bi Kii dafa wax ba ne société bi.
Di yow yaay jugé wax na wala waxul de. Non, mais di yaay jugé yaay wax na wala waxul. Allez-y.
Ma ne ko ban société li tax ma ne ko ban société, xam naa ne mën naa jàpp ne ONAS la.
Waxal, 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 waxal.
Bi mu nee ma nangam, xam nga lu ma ci doon teg du loolu.
Élément, c'est bon, allez-y.
Voilà, Bu baax dama ne.
Voilà, allez-y. Waxal bu baax.
Fi ma commencé woon, dama ne.
Oui.
Lii accusation grave la. Ku ñu traité ministre bu ñu traité.
Lii mooy àdduna.
Ci ñu woote jub jubal jubanti ñu traité la.
Oui.
De njublang, de manipulateur et de corruption.
Oui.
Donc loolu moom maanaam procureur mooy moo war a autosaisir pour leeral ñu ñun sénégalais yi.
Oui.
Lii ñu wax nii ndaxam dëgg la am du dëgg. Parce que lii ci réew ñu normal yi moom ministre ba sax mooy njëkk a démissionné. Ne nañu leeral mbir bi.
Kon daa dem démissionné nga wax daal.
Ku ñu tuumaal, man ne suñu ma tuumaalee.
Waaw.
Ma démissionné ne nañu leeral mbir bi parce que alalu askan bi la. Jamono ji askan baa ngi dund ci métti ndox assainissement ni ko Cheikh Omar du waxee nii.
Mais kenn ma wax de, kenn Waaw.
Bi may daw léegi, waaw, moom laa wax. Kenn moo waxagum.
Waaw.
Moom dañuy maanaam nee naa la ministre bi war woon def 24 heures répondre wul kii.
Ah, bu jàppee nag wax ji ay waxu daanu La.
Waxu lan? Alalu askan bi. Kon ça veut dire que dañ koy nasaxal nii bàyyi bu sedd. Kon li Cheikh Dieng wax maanaam.
Mais est-ce que yow la meilleure réponse La meilleure réponse, est-ce que
Non, waxuma loolu de, waxuma loolu de. Waxuma loolu de, j'ai pas dit ça de.
Waaw.
Oui.
Tey wax am na. Cheikh wax na.
Waaw.
Moom mu ñëw weddi.
Waaw.
Mais loolu fayul coow. Mais ki nga xam ni moo yor réew mi, su wootee xamoon ndax yabal na IGE.
Waaw. Non Cheikh, déjà accusation dafa am. Accusation dafa am. Instant bi procureur waroon na leen woo.
Léegi kan moo am intérêt mu leer? Première personne bi am intérêt mu leer kan la?
Ministre bi.
Déedéet, président.
Ak wet ministre bi.
Ak Sonko mi nga xam ne ñoo leen Ñoo fa teg.
Ñoo ko fa teg, waaw. Ak ministre bi. Pourtant barki démb Barki démb loolu laa lay wax.
Ñoo gën a am intérêt mu leer.
Nee naa la képp ku képp ku premier ministre tabb wala kii bi tabb la, président bi tabb la.
Gaawal nga daaneel Oui.
Muy Ousmane mooy Sonko. Sonko mooy Diomaye.
Oui.
Ñooñu da nga war a def lépp ci transparence pour jàppale leen parce que dafa am fu ñu jógee. Ñu ne lépp lëndëmoon ci réew mi. Léegi bu ñu taxawee tey ne am na ministre ci gouvernance su jub jubal jubanti, ministre boo xamante ni on l'a taxé de manipulateur et de corruption. Corruption moo gën a bon ci réew. Corruption moo gën a bon ci wàllu réew. Buñ soxlawuñu ministre yu nga xamante ni dañuy doon ay.
Waa léegi yow nga jàpp ni Sonko ak Diomaye bu ñu jàppoon ni moom le ministre.
Non, waxuma ni
Cheikh, bàyyi mu jeexal waay.
Il est mis en cause.
Waaw.
Kon koy du ñu wàccee DG bi.
Mais moom laa lay wax, moom foofu laay ñëwaat nag ci lettre bi parce que il a fait des accusations, nee na nee na il a fait des accusations, nee na moom bu mu bindee lettre.
interrogation foofu la quoi. Dina jël ay dogal de façon comme ça, Oui.
Ministre bi dafa dëgg tànkam ci lettre bu mu bind. Nee na lettre boobu yeggul ci Ousmane Sonko ak.
Mais ba tey kenn wax aussi, ba tey kenn wax, mais ba tey kenn wax aussi, c'est important.
Ba tey maa ngi ci accusation yi.
Voilà, très bien.
Je précise bien.
Voilà, ba tey kenn ma wax.
Waaw, donc waaw, ba tey maa ngi ci accusation yi.
Oui, allez.
Nee na dafa nëbb maanaam lettre bi yeggul ci Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Et le plus grave, nee na ministre bi moo fay benn journal pour mu bind wàllum oto bi.
Mais yow grand, yaa ngi yaa ngi si administration.
Mais attends, loolu moom Loolu moom je pense que ay waxu kii la rek.
Yaa ngi si administration.
Administration.
Élément, s'il vous plaît, nga daaneel ma jox Saa Wolof parce que waxtu wi jot na.
Correspondance, xam nga la si njëkk a woon.
Waaw.
Oui.
Ah, ampliation.
Waaw.
C'est-à-dire quand tu écris une correspondance, nga bind, da nga koy bindal ki nga bind. Nga ne ko bataaxal bii ma la bind.
Waaw.
Premier ministre am na ci copie. Tel am na ci copie. C'est-à-dire quand le directeur écrit une correspondance officielle au ministre, il peut mettre ampliation. Premier ministre wala président sax su ko neexee.
Boobu day nekk mail xanaa.
Dégguma.
Day nekk mail nga bind ko. Copier ci.
Non, Waxuma mail.
Waaw.
Je parle de correspondance.
Correspondance, waaw.
Administrative.
Waaw.
À côté dafa am lu ñuy wax ampliation. Quand tu écris, même booy bind directeur bi, da ngay def ampliation. Bind ci premier ministre.
Mooy ak lawal.
Premier ministre bi, directeur général bi xam na ni bataaxal bii nga ko bind, premier ministre am na ci. Non seulement CD, waaye ki ñu yilif ñun ñaar ñëpp xam na lan laa la wax ak la nga ma wax.
Donc tu veux dire que Cheikh Dieng dafa fauté foofu?
Non, waxuma, dama lay ba pare mieux encore. Correspondance du génn te archivé wuñ ko.
Oui.
Te archivé wuñu.
Waaw.
Donc man, c'est-à-dire déballage boobu.
Mais faaw ñu kii nag.
Non, mais
Waaw, mais c'est Omar, s'il vous plaît, xoolal Waaw, nga daaneel, s'il vous plaît, voilà.
Cheikh, man fa laa non. Waaw, ma yegg, dama c'est que man, Cheikh, Cheikh, dañu woote jub jubal jubal.
bu leen ko bàyyi leen ko mu daaneel, allez-y. Waaw.
Ñu jël suñu alal.
Oui.
De jël ab ay nit ne leen.
Léegi kan mooy jubadi dans cette histoire?
Non, wax jub jub boobu, loolu laa bëgg ñu leeral nag. Loolu laa ne il faut que procureur mu autosaisir pour leeralal ñu kan moo ci jubul.
Waaw, très bien, c'est
Kan moo ci waxul lu leer, parce que lii, accusation yi, Bamba, bu ñu la ko dóoree yow sa bopp, waxuma la en tant que ministre rek, boo xamante ni yow dañ laa dénk portefeuille yu alalu askan bi. Lii bu ñu ko leeralul mooy def mën na répercuter ba ci président de la République.
Waaw, est-ce que waxuñu la du leer? Parce que man léeg-léeg Ku ci faute.
Non, mais dafa yéex. Non, dafa yéex, Cheikh Omar, lii depuis vendredi ba léegi déggatuñ ci dara, dafa yéex. Lii yow xam nga, Cheikh, ci dëkk yi nga xamante ni justice bi amaana moom na boppam wala gaaw nañ ci réactionné, du def 24 heures te woowuñu ministre bi wala ministre bi démissionné Amoon na fi sax, je pense, kenn.
Mais attendez.
Man
benn ku ñu tuumaaloon, mais il a démissionné pour dégg nañ leeral affaire bi. Après mu fu mu mujjee ci président de l'Assemblée, tur bi laay fàtte.
Modou Seck la.
Voilà.
Oui, c'est bon.
Donc man, pour man, boo
Donc yow, sa point de vue mooy daal.
Mu démissionné.
Comme ministre jiin nañ ko.
Waaw.
Oui.
Na démissionné, wan gaa yi ni Waaw, wan leen ni kaay leen ñu leeral lii, parce que lii dañ maa jiiñ de corruption, dañ maa jiiñ de manipulation.
démissionné.
Et waa ji am audace tamit toog ne dama procureur woo. Cheikh Dieng a dit que man dama justice woo pour ma leeral lépp.
Loolu moo daf yomb et Bougane wax na ko, keneen wax na ko.
Waaye Yombul de.
Ah non,
Yombul de. Ah man, ah yomb na. Léegi man su ma doon fi ngeen sàcc nga yow, Bamba.
Ah non, mais
Su ma doon, astafurlaa, sa tur bi dafa seetlu. Su ma newoon yow ma ñuqu.
Tuub ko de.
Yow su ma newoon ma yow ma ñuqu.
Nga daaneel.
Sàcc nga te aw ma ci benn preuve. Taxaw ne na ma procureur woo.
Waaw.
Na ma procureur woo te aw ma ci benn preuve, man fa laay mujj. Lu muy dem lu dul diffamation, dama laa tooñ, dama laa diffamé, parce que doo sàcc.
Ok, c'est bon.
Kon nag mu ngi noonu, lii dañ ko war a leeral ba mu leer nañ nañ ba, parce que dafa am problème jamono jii.
Peut-être
ci réew mi ñu ngi dem ci Touba bi nga xamante ni ndox dafa Problème mu ndox dafa manqué.
bëri, oui. Jërëjëf.
Ba pare ñu bëgg tey ñu wax ni ministre bi dafay jël ay marché public di ko jox ñenn ñoo xamante ni ay jegeñaaleem. Ba pare il a accusé tamit que moom dafa jël ay marché public jox ko ñi ko neex.
Jërëjëf, merci
Te moom tànnoon na ay sociétés yu mu waroon jox marché public ba pare.
Jërëjëf, Élément, merci beaucoup.
Loolu c'est grave ci réew mi, ci jub Jubanti.
Jërëjëf. Merci beaucoup. On termine avec Saa Wolof. Sa dégg nga débat yi boobu ak léegi, ça a été vraiment intéressant. Quand même, naka nga jàngatee débat bi ak lii, lan moo ci war a musal? Est-ce que il aussi du taxal li nga xam ne rek moo di le tandem Diomaye Sonko?
Ah, nu mu leen di taqale am lu lënt.
Parce que dañu woote jub jubal jubal.
Waaw, mais woote jub jubal jubanti moo tax benn mbir jóg.
Ñu gis ministre bu ñu DG bu ñu wàccee.
Waaw, DG bu ñu wàccee.
Mu génn def point de presse.
Gémmiñ guy Gémmiñ guy nàcc.
Accusé. Oui.
Mën naa bañ a wax jàmm, pour ne pas dire du wax jàmm. Maanaam mbir mi dafa am kum seqal, moom am kum jàpp ne kookoo tax bañ na ko épargner na Diomaye ci mbir mi ak Sonko. Jàpp ne kooku daf koo suxlu.
Te kuy selal.
Léegi nag voilà, waaw, ki mu jàpp ne daf koo suxlu, léegi moom ci biir waxam lañ ko war a àtte.
Moom.
Moom.
Docteur.
Docteur ci boppam. Am na lu mu wax lu yanu maanaa nag ci wax ji, mais quand même man damay xool li ci yanuwul maanaa doogu ñëw ci boppam. Li nga xam ne wax na ko mu xaw ma convaincre tuuti, te lim ma convaincre wut moo ëpp. Nee na ñëw na jël benn société bu tudd Tawfekh Taysir ak beneen bi nu mu tuddati, tur bi laay fàtte, jox leen marché bi. Bi mu paree nee na ministre bi woo ko ne ko lii kat li ma jaaxal mooy lii dafa ëpp, parce que li ma fi fekk mooy 83 millions lañ daan fay pour def lu lii, alors que yow yaa ngi ñëw marché bi dem ba 300 millions. Wax dëgg yàlla, ministre de tutelle boo xam ne lam fekk ci document yi mu teg mooy lii, bu ñu ko daan def 83 millions lañ ko daan defee. Même si que bu fekkee ne société bii ñu ko jox muy Delta, xam nañ ko ci Sénégal depuis du temps d'Abdoulaye Wade, maanaam ñun mësuñoo génn ci bënn. Kon xel mën naa jàpp ne benn da daan tappale wa ilaa moo gouvernement bi fi nekkoon ñu daan àndandoo, ñenn ci ñoom ñu daan àndandoo di teg askan wi dil, parce que saafara wuñ dara. Mën nañoo wax ne buñ ñëwee war nañ ko fi mën a jële, mais quand même bu fekkee dafa am benn directeur boo xam ne dafa ñëw, xaalis bi jóge fii dem ba fee, même bu dee da nga ko layal, nee nga li nga fiy jënd ci 25, nu mu tuddati, 25 000 mètres cubes de boue moo fa nekk. Nee na li mu bëgg a dindi, su jëloon camion bi nga xam ne 20 mètres cubes lay def, 1125 kii camion lay wut. Kon loolu moo ko yóbbu. Loolu boo ko xooloon rek ay 185 millions la lay la. Nee na avant muy tontu sax nee na ñu dàq ko. Beneen bi mu ne mu wax ko ci oto bi. Oto bi dafa am benn société boo xam ne ci appui financier depuis temps d'Abdou Diouf, ñu koy woo Synergie, moom moo daan jox ONAS, directeur bi bu fa doon nekk ak yenn yi, maanaam oto. Waaw, mais problème bi mooy nga ñëw kooku jël oto def ko sa tur, Cheikh Dieng. Ñun ku ñu wax ne tuddul Cheikh Awa Balla Dieng wala Cheikh Nogay Dieng wala Cheikh Khady Dieng, am na ñoo xam dañ leen di wax Cheikh te fekk na boo demee seen tur, man sama tur tey am na ci ñoo xam ne xamuñ ko.
Nan lañ mën a ñëwee rek daal di jël loolu? Sa carte d'identité la ñuy jël pour mën a miiter ci turu nangam. Xanaa dañuy woo sa yaay ne ko jox ma sa carte d'identité, wala dañuy woo sa doom. Bis bu fa sa tur nekkee rek, am na yaa andi su ros, am na luy ñuul ci mbir mi. Dañ waxante dëgg. Léegi nag mënoo ne ma yow gouvernement buy woote jub, jubal, jubanti, xel yaar képp ñu ne bërët loolu am ci benn directeur boo xam ne ab oto dañ ko def ci turam. Beneen bi mu ne société bi ñu waxee loolu tax bi nga laajee sànq ma lay wax ba ci dugg ci bi nga waxee ma ne la ban société, nga ne ma ONAS, ma ne la non non, loolu laa ci doon teg muy la société bi koy fournir oto bi ci boppam, lui-même biy def appui lui-même lañ mujj dindiwaat ko ci turu Cheikh Dieng, defaat ko ci ñoom même seen société. Léegi daal su contrat état bi daggoon fekk après fay na ba pare, société boobu léegi turu oto boobu moom da koy demaale, parce que moom carte kayit lañ xam, administration kayit lañ xam. Oto bu nekkee ci turu état, oto état la. Dama jàpp ne man awma sax problème mu oto 80 millions wala 100 millions. Pour man dafa war a am loo xam ne barème bu ñu teg. Tous les directeurs généraux, tous les directeurs Tous les directeurs généraux, que ça soit muy la poste, port ou beneen APIX bu mu mën a nekk.
Problème am naa problème. Mais France noonu lañ def.
Voilà, dañu war a am benn, maanaam dañ koy calibrer, dafa am benn oto de te pourtant noonu la demee, nangami cylindre yoo xam ne les directeurs généraux moom la ñu war a mën a yor. Loolu moo war a am.
Fii nag oto
Loolu mu yegg ci. Nañu demaat bi Diomaye, président Diomaye defee pour joyantiwaat wala pour ñu wàññi. Bi ñu ko laajee fan ngeen jëlee, mu ne dañoo rationaliser yenn yi, daal ne danañ yegg ci sax commande publique yi. Bu njëkk nga xam ne buñ daan bu état daan commandé bic, état mooy commandel ministère de la santé, direction yi fa nekk yëpp moo leen di commandel tous les bics, les rames papier et tout.
Ay ñoom Awa Koudou Ndiaye ay yooyu.
Waaw kay. Léegi loolu bu ñu ko waree def, benn bic bu nekk, maanaam bu dee bic bi VIP war a jar 100, mu war ci jënd maanaam 50 000 bic ci benn société, wala bu ko waree jënd, mais boo boolee réew mi yëpp dafay nekk 100 000 bic wala 250 000 bic. Bu dee jënd 250 000 bic mooy gën a yomb ci moom. Comme ça day def benn commande teg ko ci fenn, approvisionné fenn foo xam ne ku soxla ñu jox la ci oto yi. Yeggoon nañ foofu. Kon Cheikh Dieng mënut a def sama bopp bi man saa wolof ne ma société bi dafa ñëw jël tur def ko ci turam, oto ci turam. Te xamu ko. Man loolu laa d'accord.
Sa atte nga yow Kon yow sa atte nga ba pare kon.
Waaw, mais du question atte.
Yow atte nga?
Maanaam li mu wax ñun dama ne yow léegi dama lay atte, loolu dama la ciy boole. Yow élément Bart. Ab société ñëw jël sa tur, yow xam nga xaw ma sa élément Bart. Jël tur, sa tur dëggantaan. Def ci turu oto jox la ko. Nga daal di tiit ne leen dindiwaat leen ko. Lu taxoon mu ne ca?
Mu tiit.
Non.
Tiit quoi.
Waaw, tiit.
Non, daa mel ni mairie Dakar.
Voilà, yow la.
Dias mooy mairie Dakar. Ñu war a def pavage. Ville de Dakar. Am société buy toppatoo affaire pavage. Ñëw jël benn oto.
Oto, waaw.
80 millions. Bind si Barthélemy Toye Dias.
Waaw.
Léegi Barthélemy bi mu yëgee loolu, mu ne dindi leen Toye Dias bi ngeen bind si ville de Dakar. Mais léegi ñi ko ci def, Nan la ñu def ba am kayitu?
Lu tax ñu def ko? Ba am kayitu Bart, kayitu juddoom? Loolu laa lay laaj. Kon yow même bu ma àttewu da nga àtte, nañu waxante dëgg.
Loolu de question la.
Léegi man bu nit xasee fen.
Question la.
Kaay wax la Bart.
Moo tax nag ma ne
Waaw, non, déedéet.
C'est pas cohérent.
Déedéet, déedéet, non, Bart, li nga wax nii, élément Bart, li nga dem ministre dafa war a kii. Non, ministre bi am na fu ñu toll foo xam ne dañu nekk ci urgence. Directeur bii ñu jàpp.
Ah, li raw
Non, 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 may ma tuuti, may ma tuuti.
Non, attends, ça.
Non, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Ay lobby ñoo ko dàq.
May ma tuuti.
Loolu la wax.
Waaw, loolu la wax.
Ñoo ko dàq.
Loolu la wax, may ma tuuti.
Li mu wax yëpp.
Non.
Waxul dëgg.
Waaye léegi wax na benn fen.
Non, waxul dëgg.
Waaye léegi Non, Bamba, xaaral.
Rawul.
Élément,
Non, mais faut ñu leeral askan bi nag.
Doom Doom day, maa lay leeral.
Élément, s'il vous plaît, bàyyi
Askan bi xam tamit.
Bàyyi ma leeral la. Askan bi kay boo ma dégloo danañ xam.
Parce qu'il fait l'heure.
Danañ xam. Man bu nit xasee fen benn fen.
Yow wàcc ma yow.
Man bu nit xasee fen benn fen, dama yàlla baal, parce que noonu laa ko mën a waxee. Man Cheikh Tidiane Dièye dama ko xam ci jub comme ni ma xamee docteur Cheikh Dieng, donte ne mas naa dégg ci jamonoy 2000, moom laa lay wax sànq, benn rapport bu ñu doon wax naan épinglé nag n'est pas que yaa def mu am ci nga taxawaat wax lii li nga may wax ci biir kàddu, nga wax loo xam ne wóor na la ne kii li mu wax du dëgg, muy def nañ ko ci turam, soit benn rakkam trahir ko, wala jabaram, wala mbokkam, wala moom mu joxe ay filiation ñu mën ko cee def, mu demaat di ko. Kon kooku ay waxam du ma ko jëlati kay teg ko ci Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne tey dégg gu ma moom la même chose am. Bu Cheikh Tidiane Dièye génnoon wax benn waxu fen, dama leen di boole.
Waaye dafa war a génn nag, dafa war a génn.
Non, dafa war a génn, mais buy génn, non, xaaral tuuti. Waaw, may ma tuuti, may ma, waaw, dafa war a génn.
Parce qu'on parle ay conflit d'intérêt.
Bamba. Bamba, tëjal sa kaabaab gi, may ma tuuti ma wax.
Luy kaa Bamba?
Sa gémmiñ gi may ma tuuti. Léegi.
Rafetal ko Bamba.
Non, ma ne Bamba mooy suuf su maase rek. Bu ma jaxaseeg àdduna. Voilà, man aw ma problème mu tur, man complexé wu ma tur. Ma ne.
Waaw, ça, allez-y.
Foofu président Diomaye géré wul ay bang bang, ay urgence la ñuy gérer. Cheikh Omar wax na ko, nécessité d'urgence muy li ñuy wax mbënn. Le fait que ñuy dàq directeur bi sax déjà, bu ñu ko xawoon a mën a nës nësal sax, dañ ko def ba génn yi ba jamono neex. Waxantuma laak nag ñuy yegg si fii naan nangam. Président Diomaye ci boppam, bu waa ji waree wax day génn, te wax dafa war a am. Man loolu ngeen wax laa jàpp.
Oui.
Mais nag benn directeur bu ñu dàq mu mer ba pare daal di giiñ, tekkaat na ne journaliste yu ñuy woo pour ñu diaboliser ko.
Bindal Waaw.
Loolu mi ngi ciy jublu Babacar Touré.
Loolu corruption.
Non, déglu ma rek. Babacar Touré dafa génn wax. Est-ce que Cheikh Tidiane Dièye mi ma xam moo woo Babacar Touré di ko jox ay éléments, wala Babacar Touré moo liñutu?
C'est des accusations
Dégg naa moom it mu wax. Déglu ma rek.
Foofu laa
Déglu ma. Moom it noonu la amee ay journaliste, noonu la amee ay journaliste ak i chroniqueur yoo xam ne mënoon nañ leen a giiñ ne leen Cheikh Dieng moo nekk seen ginnaaw, jox leen yéen tamit pour ngeen taxaw di ko layal.
Defal ni ci
Parce que bu mënee am benn ministre buy wax loo benn journaliste, même journaliste boobu muy wax tey li mu wax doon te ne nag am na lu bari lu leer, lu xel mën a nangu lu mu wax. Moom it gis naa ko muy setal Abdoulaye Sylla bay taxaw naan li ko may ba di ko setal ci. Gis nga Babacar Touré, keneen ak keneen, ñun ñi fi toog di wax, bu ñu nangoo doon nagu saraxu kenn wala ñuy def ci tappale. Li may wax nii, bu yàggul am na benn ancien, benn directeur général ba tey ci benn boîte boo xam ne xaw na sori lu état laal la ak lu ko sori. Bi ma sama benn xarit ma fonk woowee, jox ma ko téléphone ba mu wax, ma ne ko man sa dossier jot naa ko, daf ma leeragul. Bis mu wóoroon ne liñ lay waxal ni nangam dama koy wax, daf maa convaincre gul, moo tax waxuma ci.
Ok.
Te pourtant la mu doon wax mooy pour ku ko xam ne dafay toog di ko sàng sutura wala ay nit yu ñuy waxloo wala nangam. Jóge naa fii dem Ndengaleer, la ma fa yóbbu benn xeetu idiot utile lañ ma defoon, naroon a induire président de la République en erreur, def seen benn lobby. Pourtant même Babacar Touré wax na ci dossier boobu. Bi ma toogee ci télé Ouleye Mané wax ne na ci moytu, daf ma woo ne ma non, dossier ba, ma ne ko non, yow yaa ci xamul dara, te j'ai des preuves. Su ma la wanee nii bi ñu yeggee di jël filmer ki ma àndal, nga xam ne dafay filmer pour li paa bi war a wax, li paa bi war a wax.
Doo may sa iPhone.
Xoolal lan ngay gis fii, ay 22 secondes ak 3 secondes sax am na fi.
Sa micro kii yooyu.
3 secondes ak lu nekk am na fi. Xam nga lan la doon def? Su paa bi demee bay wax loo xam ne arrangé wu leen moom ci seen lobby ñi ñuy défendre, muy Ndingler, ñoom Babacar Ngom wala Mbaye Gueye EMG wala ñeneen ak ñeneen. C'est l'occasion pour ma wax ko. Waa ji day dagg foofu affaire bi ci sama téléphone bi muy yore, mais appareil bi muy yore day jàllale. Léegi moom bi mu paree mu trier. Bi ma demee ba xam dañu àndoon ak benn huissier, mu boole ñu ak benn kiyam kuy liggéey ci moom, benn soxna. Xam nga lan laa def bi ma yegsee fii? Xam na ci deal yooyu lañ nekk. Dama woo soxna si, ma ne ko gis nga ñii dañu nekk ci pauvreté. Mu ne ah, ma ne ko bis boo participer ci lu leen di xañ dana la topp ba sa njaboot. Élément Bart su ma neexoon lekk 10 millions ci loolu. Maanaam toog di défendre kii wala kaa. Gis naa ko même bu dee wax na ci Babacar Touré, wax ci lu leer ko kii comme ci Cheikh Dieng loo xam ne ñun ñëpp convaincre nañu.
Nga daaneel foofu sax.
Mais quand même ci côté Ablaye Sylla bi muy wax tamit, na xam ne Ablaye Sylla bi mu ñu bëgg a taggal naan da doon jàppale Macky Sall ci genre Macky Sall bi muy yéeg, Ablaye Sylla yorul ñaari salaamaaleykum. Conseil d'administration provisoire ASS, yow xam nga ko, xam nga dossier boobu, xam nga ne 2015 liñ ci fekke, xam nga nu mu toll, alal bu màgg gaawee juddu ba rafetul.
Karim Wade. Ba pare waa yooyu mu ngi gagné ay marché te mënuñu la woon ban tali la tabax wala ban bâtiment.
Ay marché ba pare, non non, bâtiment yi ñu jëlal fee taxawluñu.
Oui, récemment am na rapport bu génn ci moom, oui.
Kooku boo bëggee ñëw di ko sang, loolu mooy tax feneen foo wax tamit xel di ñaaw.
Jërëjëf.
Dossier yi nañ koy xool di ko wax te Yàlla tax. Suñu xasee ba toog fii, man wuutalewuma fii ma toog ak Assemblée nationale. Mais problème bi fii tamit mënoo yow Cheikh Tidiane Dièye nga xam ne yow mosoo koo xam ci lu ñaaw. Waa ji ñu dàq ko.
Quel le futur député?
Non, déglu ma rek. Waa ji ñu dàq ko mu taxaw naan moom nañ ma woo wala nangam nangam, parce que waxu borom gémmiñ guy nàcc la. Bi ñu xasee xamal ne oto bi moom defoon nañ ko ci turam, lañ war a commencé tey ci ay mbiram.
Jërëjëf.
Bi ñu commencé wax nañu moom lii société Tawfekh Taysiir, alors que partem tudd fépp Tawfekh, Yàlla moo Tawfekh dedans.
Jërëjëf ça.
Mais sa xel war na ñaaw ak yow Bart, bu xel waree ñaaw warut a ñaaw ci ministre bi.
Mais Tawfekh tey si dégg naa Orange da ko amee xaalis.
Non, mais dafa joxe dafa non, mais élément aussi daa joxe xalaatam rek, bu ne ko ay dafa ñaaw ñaaw nga.
Ma ne même bu ko amalee xaalis, dama ne moom ba société bi xam nga xam nga partem nan la
Amee na ko ay milliards dégg naa.
Oui, ça doo daaneel foofu, s'il vous plaît.
tudd? Xam nga partem nan la tudd? Fépp Tawfekh. Ba pare entreprise boobu tudd Tawfekh Taysiir.
Loolu jëlee daal.
Voilà,
Voilà, loolu noonu. Yow, est-ce que président Diomaye mi nga xam ne ak Ousmane Sonko, ñooñu, yow lii seen métier mooy la redresser, enquête, càmbar, Saytu.
saytu.
Beneen bi, yow déggoo benn, may ma rek, déggoo benn yoon ministre bi, premier ministre tutelle toog wala président Diomaye di ko laan ay compte public, mu di ñu wax di layaam layaam. Nga dem Ndar war a préparer ce dossier avec xam-xam biñ ne moom nga xam yépp, nekk docteur en environnement, ci wet googu fi nga mëne lañ la joxe. Même premier ministre sax à la place de milliards nga naan ay millions, bam naan la tout de suite bu ñu yeggee defal ma sa rapport, ba tax gars yi di wax layaam layaam.
Saa yow daal jugé nga Cheikh Dieng ba pare.
Waaye doo ma jugé, dama la non, li may wax nii, non, man élément.
Yow yaa ngi Yow yaa ngi
élément. Élément.
Leeral ko.
Élément. Yow jugé nga
Jugé wu ma ko de.
Élément.
Non, jugé wu ma ko.
Non, li nga wax c'est clair. Non,
Élément.
Voilà, man
Élément, élément, dama la wax ne la ki nga ne waa ki accusé laa lay wax ne la est-ce que kooku jar na waaw, non, da ngaa wax ne procureur Non, da ngaa wax procureur.
Accusé un ministre Un ministre bu ne jub jubal jubal.
Non,
Yow, tu as déjà pris part.
Non, soo waxee procureur Non, da nga plus loin.
Non, j'ai pas pris part. Damay xaar suba Cheikh Tidiane génn wax.
Yow waxoo leeral, waxoo leeral Cheikh Tidiane Yemoo ci leeral Cheikh Tidiane, da ngaa leeral ci procureur autosaisir.
Dama ko dégg sama alal. Waaw.
Auto, waaw, non, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek, moo tax ma ne la.
Waaye yéen à
Mais yow aussi,
Pour procureur autosaisir, pour procureur autosaisir, il faut du sérieux pour ñu war a mën a woo benn ministre boo xam ne bu ñu ko waree topp woon ci yoon sax, haute cour de la justice moo war a moo war a
Ça, c'est bon. Vraiment. Voilà, jërëjëf. Jërëjëf, merci.
Dafa ne moom jubal jubal Yow yaa ko Loolu la wax de.
te haute cour assemblée bi amu ci. May ma tuuti. Waaw.
Loolu la wax.
Taxaw wax bi dama Non, xoolal, dama ne Non, déedéet, dama laa wax fee yi nga xam ne am na.
Cheikh Tidiane Dièye moom moo teggi jub jubal jubal. Non, c'est des accusations.
Est-ce que Cheikh Tidiane, est-ce que Cheikh Dieng, premier ministre Ousmane Sonko taxaw di ko laaj muy def langue de bois, loolu am na wala amut? Ma ne yow laay wax, est-ce que dégg ko premier ministre di ko laaj ci Ndar muy def langue de bois?
Yàgg na fi.
Waa lapsus la.
Lapsus.
Waa loolu am na. Est-ce que lapsus boobu gis nga ko Cheikh Tidiane Dièye?
Nañ dem.
Yow waa ji waxal na la ne la oto bi sama tur, non, waa ji wax na la oto bi sama tur laa ko def. Est-ce que gis nga Cheikh Tidiane Dièye mu ne la sama tur laa defoon lii? Léegi yow kooku nga bëgg ay waxam procureur war cee mën a woolu bay woolu kee leeral nag, leeral pour Cheikh Tidiane Dièye génn, il a intérêt.
Voilà.
Il a intérêt.
Oui.
Kon dafa war a ñaan. Mais nag ministre, non, man.
C'est le mot qu'on cherche.
Même Cheikh Omar il est d'accord tamit Cheikh Tidiane Dièye dafa war a génn.
C'est le mot qu'on
Waaye man d'accord naa ci, mais dama lay wax ne la fi nga yóbbu mbir mi non nag.
Jërëjëf, merci.
Mais nag mënut a génn te fekk président ñu yónni ko yàgg te président santu ko.
Oui. Jërëjëf, merci.
Loolu da nga koy xam parce que kee dañ koo dàq.
La waa Touba mu ngi taal.
Voilà, non, dañ koo dàq, kee dañ koo dàq mu am temps di wax.
Non, loolu gars yi
Man non, xaaral, xaaral, non, xaaral.
Et puis, il a insisté pour parler, il a insisté pour parler.
Non, xaaral, non, dama ne non, déglu ma. Ma ne waaw, non, fii laay daanale.
Mais ça, s'il vous plaît. Ça, daaneel s'il vous Cheikh Omar.
Fii laay daanale. Da ngeen maa mayu cuuraay. Ma ne kee dañ koo dàq, amatul poste, taxaw di wax bokkut ak ki nekk ci poste.
Jërëjëf.
Waa nangul ñaan yow Yàlla sunu borom, sunu wërsëg yii bu nekkee fi suuf nee ko pulet mu génn, bu génnee te sori dara du ko jege, nee ko ñoret mu jege.
Amiin.
Bu jegee na bari, su baree na barke, bu barkee la nañ la ci jaamu.
Amiin. Amiin. Amiin.
Suñ la ci jaamoo nangul ñu jaamu.
Amiin.
Soo ñu nangulee jaamu yi, Yàlla nañ fi yàgg. Ku ñuy xaar Yàlla na xàddi.
Amiin.
Xaar xaddi xaaf xafaan xafara xaaf dëkk dàkk. Ndegam dee mënta ñàkk.
Merci. Jërëjëf.
Ñun daal bu ñuy dee, Yàlla bu ñu accidenté, Yàlla bu ñu lakk, Yàlla bu ñu lab.
Amiin. Amiin.
Ñun daal bu ñu demee bay dee, nañu ne gam muy nelaw.
Amiin.